Bokki jullit yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey baal xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Dellu di ndokkeel jullit yépp ci weer wi nga xam ne ci lañu nekk, te bu doon ñettu xaaj, ñaari xaaj ya moom daanaka rek wan nanu gannaaw. Te sunu Boroom moo ñu santoon ne weer wi fu mu leen fekkati ci àdduna ngeen di dund, bu sarte dajee ci yéen na ngeen ko woor. Woor nag lu yomb la. Am na ñuy woor te xamuñu ne dañuy woor. Jamono boo xamante ni nit ki lekkut naanut rek, daa woor lekk ak naan. Loolu sax bàyyi may dañ koy def. Dañ toog diggante boo xam ne dañ naan ŋamm, duñ lekk duñ naan. Ndax ñoo nit ñi ñoo war a niroo koor, waaw wala déet? Déedéet. Nit ni muy woore mooy day muñ lekk ak naan ak mbooleem luy bànneex ci bëccëg bi, bu guddee mu dundal guddi ga, bañ koo nelaw ne xam xamaaral ba bët set. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daana wax ne Bilaal: "Qum ya Bilaalu fa arixna bis salaa." Bokk yi, koor julli daf caa bokk. Julli bëccëg yi waxaale wuñ ko. Saa boo déggee ñuy wax naan nangam ku ko def da nga ca am nangam, farata taxut ñuy wax. Farata moom lu gàllu ci nit la, loo xam ne feeg mi ngi noyyi day naan ñonkoos ci kawam, du ko wàcc mukk, li feeg mi ngi dund te ànd akum xelam te ànd akum wér. Waaye koor daf caa bokk di julli guddi. Jaamukatu Yàlla yu jëkk ya nag, yu mag ya, te tegoon seen sàkk ci taqwallah, te taqwallah yi weesu wut jëm fa sunu Borom joxañ, wan gannaaw fam tere, ci pas-pas, ci wax ak ci jëf. Ñun ñëpp buñ koy wut, Yàlla nañu fekk ñu doon dëgg-dëggi jullit yu tegoon seen tànk ci taqwallah. Gaa yi dëgg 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 dem nañ ba wax ne bànneex bi nekk ci ak jaamu Yàlla duhul ne ñiy jaamu Yàlla yépp ñoo koy yëgandoo. Du koy soog a tàmbali rek, ñaaf ñàppet rek mu tàmbalee neex ci moom na muy neexee, déedéet. Waaye fay nit fa nit di jaar am ko ba ca jiitu mooy nangu ko, nangoo jëfe ndigal li. Ñaareel bi, jëfe ko nañ ko ko digale. Waaye bànneex ba dëgg mi ngi tàmbalee juddu su fekkee Yàlla daal moo tax ma di ko def, ak daan bakkanam, ndax daf cee bari yoo xam ne daa mel ni lu metti lool te yomb lool ci bu ko nit ki bëggee def. Saa su nañu fàttali ne nit a ngi toggoo ci jëmmam ci loo xam ne yi Yàlla santaane ko gën a noppale fuuf, moo ko ëpp ak pay, moo ko ëpp mucc ëllëg. Yàlla nañu ci Yàlla dimbale. Moo tax julli ci koor gi la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne sama xel mu dal ak sama mbégte goo xam ne dama koy yëg saa su nekk, kañ laa koy tàmbali yëg? Mooy su ma waajee jëm ci julli. Te lam yoroon lu muy joxe la, julli ji la ko doon jox, nit ñi la ko doon jox. Képp koo xam ne dangaa topp ci mbooram di xool fu mu tegoon tànkam ak nu mu waxoon ci nangam, nu mu defoon ci nangam, faw mu jéem a melowoo melokaan yooyu. Junj nañ ko, fàttali nañ ko. Am na ci ñoo xam ne jamono ji ñu toll teluñu ko. Ndax lan? Gëmmuñu benn bët ci guddi gi. Ana lu tee ñu gëmmu bët? Xadara bu tas ñu dem ci beneen xadara bu tas rek, ba waa xadara ba di bëgg a découragé, ku ne di wax waxi yewiku, mu seet feneen foo xam ne ñoom ña ngay soog a lànk. Loolu nag bokk yi, bu dee xadara boo xam ne lañ fay waxtaane baax na, jëwuñu fa, rambaajuñu fa, yàquñu fa deru kenn, fu mat di dem la. Waaye nag guddi koor it julli daf caa bokk, julli daf caa bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana taxaw guddi. Sayyidatu Aïsa nee na daana taxaw guddi ba tànk yi neew yi. Lu ko waral mooy bu xasee ba tàmbalee julli duutul yëg coono bu yaram, duutu ko yëg.
Ndax kii julli, lii gone yi di wax connexion bi dox digganteem ak boroomam, dara doxu fa. Day mel ne ku ne ko jàkk. Noonu ñu koy misaale naan kuy julli bu taxawee danaan jàkk fa muy sujjóot Yàlla rek. Te sujjóot Yàlla daal lañ gis kuñ koy defal ci kaw suuf nii julli di sujjóot Yàlla daal. Moo tax daana taxaw ba tànkam yi am ay neewi neew yim niroole ak ñun ndax taxawaay yu metti. Mu ne ko xanaa lii suñu boroom wax ne inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka allahu nasran aziza. Moom noo def ak loolu? Mu ne ko loolu lépp ni mu ko waxee ne la koy defe, waaye ndax defal naa ko lu ko jar? Lii may def dama ko ciy sant. Moo tax ña toppoon mbooram ba àgg foo xam ne saa bu ñuy waxtaane gaaye boole leen ca, toppuñu woon ay xadara rek, toppuñu woon seen ndeyjoor rek, ndax ku topp ndeyjooram, doonte topp ndeyjoor ci koor la bokk, mooy lekk. Suñu Boroom mi ngi wax ne wa kulu washrabu xatta yatabayana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajr thumma atimu siyaama ila lleyl. Waaye nag topp ndeyjoor bi ba regg, regg, ana ku koy gunge di ko wétti? Gëmmentu. Gëmmentu saa bu xasee ba na yoxoo ci barab bala mu fa jóge tëral kooka. Kon boog ñu fàttali ne di dem ci jàkka yi nga xam ne dañuy nekk ba ñëpp goow, ñoom ñu jóg ci wut tuyaabay koor la bokk. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaama ramadaana, taxaw temm, dundal bëccëg yi, dundal guddi yi, imaanan wa ihtisaaban, gufira lahu ma taqaddama min dambi. Ñooñu la suñu Borom di wax ne dem nañoo dem ba àgg ci roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundal guddi, rawati weeru koor. Seen wet yii di wetuk ndeyjoor wala càmmooy, dem nañ ba lal ba fàtte leen. Seeni lal fàttente na ak seen weti ndeyjoor wala wetuk càmmooy. Ndax lan? Duñ ca tëdd mukk guddi. Buñ ñee ñoon lal bi tàmbalee yàkkawli ko wetuk ndeyjoor gum tëddee wala wetuk càmmooy, ñu ne fojjet dem waaj fas yéene taxaw ba leen ngëmment di jot. Tatajaafa junubuhum. Nee na nag ñooña la leen ci Yàlla di faye raw na am xel. Ka daan wax, ka daan def bu sëñ bu mag bi waxee ba noppi mu ne Mbakke loolu raw na am xel. Suñu Boroom nee na ki nga xam ne bu nit ñay nelaw rawatee weeru koor mu ne fojjet jóg ba wetam ya xamatut lal ba ab nooyam wala ak dëgëram, la ko ci Yàlla nar a faye raw na am xel. Mu mel ne nag luñ xaaj ñetti xaaj, ñaari xaaj ya jàll. Kon day mel ne bu dee ñetti fukki fan la, ñaari fukki fan ya moom dëddu nañu ba noppi. Mu des fukki fan yi nga xam ne ñu baree baree bare ci la ñuy dàkk guddik Laylatul Qadr bi suñu Boroom wax ne jaamu ca Yàlla moo gën ëpp yool jaamu Yàlla junniy weer yoo xam ne Laylatul Qadr nekku ca. Laylatul Qadri xayrun min alfi shahr. Genn guddi nag cim at lu yomb muñ la, waaye seytaane mooy koo xam ne kii mag nee na woon saa bu nit ki bëggee jóg def lu baax, seytaane ci bër lay nekk digganteem ak jaam bi, waaye saa bu jógee bëgg a def lu baax mu weddi. Dana ko ne lii jaru ko, jaru ko fi, lu ko fi jar, lu fi jar bii coono. Ñaareel bi, yow dong gënoo kenn waay, gënoo fi kenn bay toggoo coono yi ngay togg. Bu ko téyee ba tëkku ba tàmbalee def, mu ne ko woo wan ko nit ñi bokk, del wax ca kaw nit ñi xam ne yow kuy julli guddi nga, wala bul fay lampe ba nit ñi naan diw lampe bi day fanaanee tàkk. Soo ko téyee di fay lampe bi di wax ndànk, mu ne boo gaawal ndax léegi tey xat jot, wala sax mu def ci xeli nit ñi sarul waswaas, léeg-léeg mu def ci xeli nit ñi ñuy téléphoné waxtu yoo xam ne yi kenn du ko woon it. Waaye léeg-léeg mu am ca koo xam ne kii moom day mel ne day jar di bàyyi julli gi mara dem si. Loolu lépp liggéey seytaane la. Dana ko ci tayalloo, dana ko ko wane wanloo nit ñi, dana ko ko yàkkamtiloo, dana ko bàyyi ba bët set it mu di ko gëmmentuloo, muy rajaxu nii mel ni kuy nelaw. Ñu ne ko waaw, lii lu mu doon? Bu yàggee ba yàgg mu ne man kat day def ñetti waxtu saa bu jotee rek dootuma mën a, dootuma laal lal.
Daal di cay teg 20 isib, teg ca doll bu mel nangam, toll ca nangam, teg ca nangam, teg ca nangam, ñu door a salaatu. Bu salaatu it yàqalu ma dara ci waqf bi nga xam ne dama koy def diggante salaatu ak julli gi. Bu mu jullee ba noppi duutuma nelaw. Waaw, léegi su boobaa ana ko tax? Su boobaa ka tax nag Yàlla da koy bàyyi ak moom te du am lu mu ko fayee. Moo tax bu kenn yaacaaral ci 10 fan yu mujj yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dàkk leen ci Laylatul Qadr. Am na bis mu ne Yàlla xamal na ko ba ñëpp dikk, mu ne wax dëgg Yàlla fàtte naa ko nag. Nit ka dikk mu ne fàtte naa ko. Waaye loola mooy lan? Kenn ku ci nekk rek na jàpp ne guddi gii nga xam ne ci lañ jëm, muy 21eelu guddi, ñenn ñi 22eelu guddi, nañ tàmbali guddi gu nekk ñu tàpp ne tey ji Laylatul Qadr, dana ca amee lañ digga ci Laylatul Qadr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon nee ko dàkk ci guddi yu tool yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla nee na guddi gu nekk ci guddi yu mujj yooyu ñuy dàkk Laylatul Qadr, Yàlla dana ca goreel jaam ñu bari ci sawara. Yàlla na ñu ci Yàlla boole. Kon boog buñ fàttalikoo ne gaa yu baax ya, buñ masaan di laq-laqi ba jàpp ne génn àdduna rek moo des, wéré di gi leen dal wi waññiku, yaakaaruñ ko ci. La leen di metti du alal juñ fiy bàyyi, la leen daan metti du njaboot guñ fi la ñu fi, la leen di metti mooy koor yi nar a ñëw ci kanam ak xaj Makka yi nar a ñëw ci kanam te duñ ko fekke, te lañ ca jot a fekk def nañ ca lañ man. Loola moo leen daan metti lool. Waaye bokk na ci leen daan gën a metti njël yi ñu daan jóg yuq jàpp ci ndox mu sedd mi, taxaw ci ruum bu sedd guy, ànd ak fel, duñ fatamtu, duñ dàq ay fel, duñ fatamtu, duñ yëngutu. Nañ ko doon defe lañ koy defee, ndax saa bu duggee ci julli, connexion bi dox seen diggante seen borom da leen di fàtte loolu lépp. Nam daan fàttali Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànkam yooyu nga xam ne da daan neewi. Waaw, ana ñun ñi nga xam ne nag ku ci nekk mën naa yëkkati ab tànk sànni, sànni ab loxo, sëgg siggi nam ko soobe. Ñun ana la doon suñu mbir ci ñiy dem ak néew ci jullikaay yi léegi? Ba muy soog a tàmbali, ñaar ñetti fan ba juróomi fan, foofu masaan dem day fees dell. Waaye fi ñu toll nii ci biir sàpp yi mën ngay dawal sa oto ci biir sàpp si. Ndax lan? Ay benn benn ñooy ñëw, te buñ ña cay ñëw ak a néew dañuy julli ñaari rakkaa toog, ña ca des wéy, ña ca des nag bu ñu wéyee wéy nañ ba noppi rek, kenn duutu leen dab. Wala ñu bàyyi ba mu des ñaar ñuy waxtaan di xal-xali ba mu des ñaar ñu jóg, naxuñu kenn, seen bopp la ñuy nax. Te waxtu dem na woo xam ne du ñëwaat, te dañ koy soxla lool ëllëg. Kon kenn ku ci nekk war naa xool manam gi lu mu ci defagun bala ñu koo taxawal naa ko sa man démb ga loo ca defoon. Am na it ci 10 fan yi àtteb génne muddum koor. Moom itam kenn ku ci nekk bu àggee ca fa mu dëkk ne laaj boroom xam-xam ya ba xam kañ la koy génne ak bu koy génne nu muy demee. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp te may nu nu àggale koor gi ci jàmm akuk tal, te Yàlla nangul nu suñ koori bëccëg ak rakaa yañ cay taxawee guddi, mu néew mu bari. Lañ cay ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, lañ ca jot a jëf Yàlla na ko suñu borom nangu, te it Yàlla nañu defal mujj gu rafet. Ndax nit liggéey na ba mu des tuuti lépp rafet, mu geesu rek mu yàqu. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Sëñ bu mag bi nee na nit ki dana jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba benn bis mu geesu ko rek mu mel ne pënd buñ jëri. Wa rubbama ibadatin kathira qad afsadatha lahdatun xaqira. Genn góor a ngi nii goo xam ne yi ñuy wax yépp daf caa tënku woon. Bu koor gi ñëwee kenn daqu ko woor, cër yépp day woor ba ngoon jot mu fanaanee taxaw. Ba yàgg seytaane di ko fexeel. Nam koy fexeele ci nit ñi la koy jaar. Néew na nit gis seytaane muy dox di dem. Nit ñi dañ koo foog rek, ndax day def bu ñuy ubbi jàkka ji ci guddi gi, dañ ko fay fekk mu toog di nekk. Bala ñoo tëj dañ koy nekk lu yàgg mu door a noppi la muy def. Bis nag ñu yabal seytaane, seytaane yabal Yàlla, seytaane yabal nit ci moom. Mu ne ko waa jàkka ji ak waa koñ bi nee na na nga leen ñaanal, ndax gis nañ sa taqoog jàkka ji, yaa fiy jëkk Yaa fiy mujj. Gis nañ it ni ngay woore ci bëccëg bi, yow mi rek yaa mën a woor. Mu ne moo ne day budul koor gi it, rakaa yooyu may ngeen di gis ma koy def bëccëg ba it, koor laa ci boole. Waaw, bokk yi, kooku ku tax muy def, ku taxoon mu leen def? Yàlla. Waaye nag bu yàggee ba yàgg, bu tàmbalee geesu rek, lu mu ëppalee nit ñi, lu mu leen gëne, seytaane yab la ci moom, am ci moom bunt. Yàlla bu nu Yàlla may, Yàlla bu nu Yàlla wan suñuy jëf, te Yàlla bu Yàlla may seytaane bunt ci nu itam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.